Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, wàccaayu màggal Touba foofee ca Thiès. Niki atu ren ji nag, li la di autorail bi du daw, wante nag ña nga xamante ne ñoom ñooy taalibe murit yi ñoo ngi riir utali li nga xamante ne moom mooy gare routière bu Thiès. Loolee sax daal dina tax ñu nemmeeku la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub yokkute paas yi. Ci booba jamono, association consommateurs yi ñoom ci seen wàllu bopp ñoo ngi foofee ngir rek daal di aar nit ñi ñu gën a wattandiku lépp lu jëm ci wàllub mbas bi ni muy lawee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci noonu itam, foofee ca fi nga xamante ne moom mooy ca Touba, au commandant de la gendarmerie, ginnaaw bu mu demee nemmeeku ji foofee nag, def nañ fa dispositif sécuritaire bu am solo ngir rek daal di fexe aar nit ñi, rawatina saa yi nga xamante ne nag dañuy ras dem ci booba jamono. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Niki mbasu tey ji, 17 ñoom ñoo ko amee bees, 10 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee, 57 daal dinañ wër ba ñibbi seen kër. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Loole biñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat tey kan tënku leen ci ponk lu ñu sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarale.
Birama Ndiaye.
Gaaw yemboog 3 fan ci weeru octobre atum 2020. Xibaar yi ñu leen ko waxee ci boppu xibaar yi, ñu doore ko ci wàccaayu màggalu Touba ca Thiès la ñu jëm. Fi mu ne nii ñëpp a ngi riir utali li nga xamante ne moom mooy gare routière yi, ginnaaw bi ñu nemmeekoo ne nag niki atu ren ji terrain bi du fa dem. Loolee nag tax na la fa ëpp daal ci paas yi daal dinañ ko yokk. Association consommateurs yi ñoom ci seen wàllu bopp nag ñoo ngi andi seen njàppale ci fànn boobu la ngir ñaax askan wi ana nees la ñuy def ba daal di wattandiku lépp lu jëm ci wàllu mbas moomee. Thiès, Babacar Ndaw.
Taaliba yi tàmbali di bàyyeekoo fii si Thiès ngir wutali dëkk bu sell bi di Touba. Misaal bi si gaaru Thiès si bésub samedi ji, bare nañu ñoo xamante ne ñu ngi ñëw, donte paas yi de yokk nañ ko.
Waaye Touba lañ jëm.
Mbaa yàggoo fi?
Non, pas tellement, environ 30 minutes rek.
Yaa taamu jël cette place yi?
Si, maa taamu jël.
Paas bi ñaata la?
Paas bi 5000 lan wax.
Loolu seerul.
2500 la woon, mais comme situation bi moom noonu lay demee. Takk masque, man sama masque ngi nii dama koy.
Waaw, comme ni sëñ bi diglee rek. Ni ko sëñ bi diglee rek. Waaw, yóbbaale masque, takk masque yi. Sax ci ndigalu sëñ bi, fas yéene màggal ci jàmm ak salaam. Ñaan Yàlla suñu borom dimbali ñu. Ñu maanaam ñu dem fa ci jàmm. Te bañ ko faa yóbbaale kenn, bañ ko faa jële.
Naa ni ko sëñ bi diglee rek. Ni ko sëñ bi diglee rek, takk masque yi. Fonk gel bi. Def ndigalu sëñ bi daal, ndax ñun yaakaaruñu lu sëñ Touba.
Kuréel gi di way jëfandiku yi jàpp nag ne tey ji looloo tax ñu dugal seen loxo ngir waajal bés bu màgg bi. Momad Cissé di vice président bu ASCOSEN jël ay loo yu bare ci masque, gel ak li mu àndal ba ci thermoflash, jébbal ko chauffeur yu gare routière bu Thiès.
Ministère du transport sant ñu ko ñu ñëw sensibilisation, surtout nag ci màggal gi nga xam ne dañ ne port de masque obligatoire. Thermoflash bi mu ngi nii, mun nga à chaque fois que de besoin nga xool température ki nga xam ne moom mooy voyager.
Ousmane Niang di secrétaire général bu regroupement des chauffeurs de la région de Thiès.
Di dalal sa xel ko si aussi ne ni ngeen bëgg ñu doxalee ko noonu lañ koy doxalee, incha Allah, parce que ñun ñi cible bi ngeen di wut, ñun mooy suñu cible, parce que nit ñi ñëw fii ci garage bi ñooy tax garage bi di dund. Kon ñun ñooñu lu leen toppatoo lu ne ñun ñoo ci war a jiitu. Kon soo ñu ko waxee vraiment day mel ni ñuy wax rek góorgóorlu, mais loolu moom ñun ci la ñu nekk te ci lañ fas yéene sax quoi, ci la ñu war a fas yéene góorgóorlu, incha Allah.
Kaaraange waaye taalibe, kaaraange taalibe yi fas yéene wutali Touba, ñu bare ñu ngi ciy bàyyi xel bu ñu nemmeeku ne ren daanaka Thiès moom ñu fi bàyyi ko ñëpp ci tali bi la ñuy jaar, ne saxaar bi 3 at a ngi nii jógewu fi dem Touba ngir raay yu bon. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Ca booba jamono, au commandant de la gendarmerie def na tukki nemmeeku foofee ca Touba, daal di fa taxawal itam dispositif sécuritaire gu am solo. Jean Baptiste Tine moo nekk au commandant de la gendarmerie, ñu teewlu ko ak Adama Ndiaye.
Ren indi nañu daanaka 1000 gendarme ak lu topp, 1000 ak genn wàll, pour jàppale commandant légion centre ouest, colonel Cheikh Sarr, ci liggéey bi. Liggéey bi boo ko seetee dina ñaari mission yu gën yu am solo la ñuy doxal fii. Benn bi mooy kaaraange nit ñi, beneen bi mooy surveiller tali yi pour wàññi accident yi. Ren ni ngeen ko gisee dafa am mbas, donc li ñuy wax mesure barrière mooy sol masque yeeg, raxas loxo yi, jël température, bañ a jaxasoo. Yooyu dañ ko dafay yokk ci liggéey bi ñu amoon daaw, day yokk ren ba nga xam ne dinañ mën a dugg ci màggal bi ak jàmm, génn ci ak jàmm comme ni ñu ko doon amee année yële yëpp. Ba ma ci yokk ne gendarmerie yàgg na fii trop Touba, depuis 1989 lañ fi amoon brigade spéciale. Léegi am nañ fi compagnie de gendarmerie ak ay brigades yu bëri yu am solo. Am nañ fi benn escadron de surveillance et d'intervention, Ci kanam tuuti sax du ñàkk ñu yokk fi beneen brigade routière, mun a am ay moto pour gën a rataxal liggéey bi fii. Bugguma daaneel te du ma gërëm gouvernement bi pour moyens yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci loxo gendarmerie pour gën a yombal suñu liggéey. Di gërëm aussi kilifa diine yi nekk fii Touba nga xam ne dañuy jàppale, ñu ngi ñuy ñaanal ba nga xam ne vraiment amuñ seen fay. Ñu ngi gërëm aussi population bi, askan wi, ci jàppale bi ñuy jàppale ñun gendarmerie, parce que askan wi moo ñu fi bàyyi. Bu fekkee ne ñoom collaboré wuñu ak ñun, liggéey bi du yomb, te vraiment ñu ngi collaboré bu baax ak ñun.
Ñaata homme ngeen mobiliser?
1300, 1300 personnel lañ fi indi. Boo xoolee ñaari xaaj yi ci ñett, Dakar la ñuy jógee ñoo jàppale ñi fi nekk fii.
Di Jean Baptiste Tine, di haut commandant de la gendarmerie. Kon nag ñu déggee ko noonu, 1300 way takku der ci gendarme la ñu daal di yóbbu foofee ca Touba ngir rek ñu daal di saytu wattu lile di askan wi. Askan woowee, 3 fan ginnaaw lu des lu jëm ci wàllub màggal boobee, gis nañ ne nag la ca ëpp ci ñoom ñoo ngi riir utali dëkk bu sell ba. La fay jafe-jafe nag mooy dandante gi ak it lu jëm ci wàllub xat-xatloo giñ fay nemmeeku. Loole la suñu ndaw daal di ñëw yegge di tuuti sëy. Niki bésu tey ji, mbas mi 17 ñoom ñoo ko amee bees. Lii lee di fukki yi, kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. 52 fi mu ne nii daal dinañ wër ba ñibbi seen kër. Leeraay ñu ànd ci ak docteur Mamadou Ndiaye.
Ci 1337 test yi ñu def, 17 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci juróom-ñaari cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 10 cas communautaire, mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim ni la tëddee: Mbaaw am na ci ñaar, Mariste am ci benn, Amitié 2 am ci benn, Foire am ci benn, Ouest Foire benn, Kolda am ci benn, Pikine am benn, Pout am benn, Richard Toll am benn ak Thiadiaye am ci benn. 57 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. Juróom-ñeent ñu ngi ci réanimation. Benn malade ñàkkul bakkanam démb bésu ajjuma 2 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 15,068 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm, te di woo askan wi ñu gën a sàmmante ak digle yi.
Digle yu kër docteur di dandante, takk masque ak it di raxasoo saabu wala boog di sa diwo lile di gel. Niki 5 fan ci weer wile, maanaam ginnaaw ëllëg, la ñu màggal lépp lu jëm ci bés bi nga xamante ne dañ koo jagleel jàngalekat yi ci àdduna wërngal këpp. Loole USEC nag ci wàllu boppam di Union syndicale pour une éducation de qualité moo ngi koy waajal bu baax a baax, donte ne sax mbas maa ngi fi. La ëpp ci waxtaan woowee nag dañ koy jaarale ci xarala yu yees yi. Àdduna sépp ñoom ñoo koy sëkk. Afrique nag jàpp nañ ne bu 9 waxtu jotee ci suba jàpp yoor yoor ci la ñuy daal di yëkkati seen discours. Loolee nag njiitu réew mi moom mooy def lii di discours inaugural di président Macky Sall. Thème ba ñu nar a waxtaane mooy les enseignants leaders en temps de crise et façonneurs d'avenir, maanaam jàngalekat yi ñoom ñooy jiite ci jamonoy xat-xatloo wala boog mbas, doon ña nga xamante itam ñoom ñooy andi coppite ci wàllub ëllëg. Noone ñu teewlu kenn fa ñoom di Mariam Sakho Dansokho, moo nekk secrétaire général bu SYPROS, ak Josette Kali.
Bés bi nag nekk na occasion pour ñu sargal ñi nga xam ne ñoo fi jot a jaar di jiite comité organisation wu 5 octobre ci Sénégal. Ci ñooñu mu fàttali Sega Seck Fall, yàlla na ko Yàlla yërëm, Cheikh Fati Faye, Seydi Babacar Ndiaye ak Aliou Danso. Ren ji ñëpp xam nañ ne dafa am loo xam ne lii moo dab àdduna bi, mooy pandémie Covid 19 bi. Ba tax na ñu am beneen façon boo xam ne bii ci la ñu jàppee nu ñu koy màggale bés bi. Ñu ne kon bisu 5 octobre bi dañu koy def jaarale ko ci xarala yu bees yi, mooy ne du ñu def ay célébration yoo xam ne yii nit ñi dañoo daje toog mu nekk en ligne, mais nekk bis boo xam ne bii Bëccëg bi yëpp, àdduna bi yëpp ñooy àndandoo bokk di ko màggal. Waaye li nga xam ne moo jëm ci Afrique, sunu wàll mi ngi jaar ci diggante 9 heures du matin ba 11 heures 30. Kon li ñu gën a neex ci bés bi tamit, dafa fekk ne Sénégal, président Macky Sall moom la ñu tànn ci Afrique yépp pour mu def discours inaugural bi ci turu Afrique. Ñu ko ciy félicité, di ci am mbégte, ndaxte Sénégal la ñu màggal ci bis bi, mu war a wax ci turu Afrique yépp. Bis bi nag ñu am ci yaakaar bu baax, ndax gannaaw discours inaugural bi, ay personnalité yu mag yu am xarañ ci li jëm ci njàng ak njàngale ak défi yi nga xam ne mooy défi yi interpellé système éducatif yi ñoo ci addu sa bis ba en ligne. Am nañu yaakaar ne suñu ko suivre, déglu ko bu baax, dinañ ci jëlee njëriñ bu bare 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 bare.
Jëlee ci njëriñ lu bare bare di Mariam Sakho Dansokho. Ci njàng beeg njàngale bi la ñuy des, rawatina ci ubbiteg l'école niki atu ren ji ñoo ngi ko fas yéene amal 12 ci weeru novembre. Loolee jàngalekat yi nag ñoo ngi tëjub lël foofee ca Saly ak jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub njàngale bi, di xool ana nees la ñuy def ba loolee mën a jaar yoon. Waa syndicaliste yi nag ñoom jàpp nañ ne am na lu jiitu te war, te loolee faw ñu daal di ko def laataa ñu egg ci date boobee. Saourou Sène moo nekk secrétaire général bu SAEMS, ñu teewlu ko Babacar Samb.
Xam nga, am na benn protocole boo xam ne moo ñu lié ak gouvernement au Sénégal. Protocole boobu moom kenn amutul benn lay, donte nag d'accord mbas maa ngi fi, mais il faudrait que gouvernement bi xool dès que ñu vaincre mbas mi, mais naka la ñuy defee pour que protocole d'accord boobu nga xam ne dañ ko xaatim, ñu mën ko dépasser de façon définitive en le réglant. Mais ci protocole boobu ñaari mbir rek mën naa ko tey. Gis nga question système de rémunération des agents de l'État, gouvernement bi mënatu ci arrière benn yoon, il faut que ñu régler ko mu féete boor. Gis nga question bi nga xam ne moo concerne les lenteurs administratives, loolu gouvernement bi amatul beneen solution lu dul dem vers la dématérialisation pour que ñu régler yooyu. Donc dama jàpp ni quand même boo leen nekkee ay partenaires, nekk ensemble, bu dee benn parti bi def na ba def lu raw li nga war, li nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom, yow tamit ci sa côté di nga war a def bi ñëpp xam ni wax dëgg def nga li nga waroon def.
Di Saourou Sène. Ñu des ci li nga xamante ne moom mooy xibaar yi laataa ñu koy yëkkati, dem ci wàllub wax sa xalaat bi di coronavirus. Sadio Mané jàpp nañ ne nag moom itam dafa amee lile di mbas mi. Loolee tax na ñaari match yi nga xamante ne nag Sénégal da ko war a jongante, mu dox diggante Maroc ak lile di Mauritanie, moom du ci bokk. Absence boobee nag dina an njeexital bu am solo ci wàllub équipe bi, bu ñu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi ci wàllub tàggat yaram bu nekk ci RTS di Ibrahima Mbuub. Moom nag jàpp na ne tax na ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw bees ci équipe nationale bi war nañoo fësal seen bopp bu baax a baax ngir rek ñu gën leen a xam, rawatina taxawaay gën ci war a mën a am. Ñu teewlu ko moom Ibrahima Mbuub ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ñàkk ak ñëw Sadio Mané ci équipe bi dina am njeexital. Waaw, parce que Sadio Mané, booy xool tey, moom mooy joueur bi nga xam ni moo ëpp dayoo ci équipe nationale bu Sénégal, moo ci gën a décisif, moo ci ëpp lu mu dugal en sélection, moom mooy staru équipe bi. Daanaka adversaire yëpp moom lañ teg gët. Ak ñàkk ñëwam, forcément dina am lu mu wàññi ci équipe bu Sénégal. Star équipe moom, saa bu footballul rek di nga gis beneen xar kanam. Mi ngi mel ni tey Brésil di jongante te Neymar bokk ci, wala France di jongante te Mbappé bokk ci, wala Argentine di jonge te Messi bokk ci. Wante nag bu ñu fàtte ni lii ay jongante xaritoo lañ, peut-être que enjeu bi tolluwul noonu. Aliou Cissé dafa bëgg ñaari match yi pour def ay waajtaay, pour seet ay joueurs yu bees, ay joueurs yu mel ni par exemple Boulaye Dia nga xam ni day soog a ñëw te nekk fële ca Reims, dina gën a mën a am peut-être temps de jeu pour wane li nga xam ni moom la mën. Ku mel ni Sada Thioub par exemple, nga xam ni souvent li muy jouer bëriwul. Defe naa genre joueur yooyu, ñàkk ñëw ak Sadio Mané dina permettre ñoom ñu gën a am temps de jeu pour wane li nga xam ne ni moom lañ mëne.
Mais naka la nag coach bi war a taxawaatee defaraat groupe bi par rapport absence Sadio Mané bi?
Waaw, jàpp naa ne Aliou Cissé liste élargie la def, liste élargie boo xam ni am na 25 joueur, te moom cas de figure bii booy xool suuraale woon na ko. Nee na am na yeneen joueurs yoo xam ne nii teg na leen de côté au cas où mu am ay blessures, parce que période bi ñu nekk ak mbas mi moom.
Absence mën naa am à tout moment, mais jàpp naa ne équipe bu Sénégal bi tey am na potentiel bu ko permettre mu football sans Sadio Mané itamit, ndaxte du lu bees, parce que ci ère Aliou Cissé am na benn jamono boo xam ni Sadio Mané blessé woon na fi te équipe nationale joué woon na, gagné ay match. Jàpp naa ni ay joueurs yu mel ni Boulaye Dia, comme ni ma ko waxee sànq, Sada Thioub, Ismaïla Sarr, Famara Diédhiou, nga xam ne ñoom ci secteur offensif bi la ñuy évoluer tey, ñooñu war mën a wuutu Sadio Mané bu baax, dugal bi yi nga xam ni moom la équipe nationale soxla ci ñaari jongante xaritoo yi.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Kenn tënku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leb la fi bor.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw Sow.
Waaw, maa ngi lay ziar de.
Delloo ziar.
Walla boole si yool bi ko di leen ñaanal Yàlla ci rafetlu liggéey bi. Man tey ñaari kàddu yi gàtt laa bëgg a sànni askan wi.
Waaw.
Mooy benn bi mooy li ngeen wax léegi journal bi, mooy train bi depuis 2 at xaw ma 3 at de ki dawul dem Touba ndax raay yi bon.
Waaw.
Te incha Allahu rabbi, gouvernement de son excellence El Hadj Macky Sall taxaw na pour sokkaliwaate train bi Dakar ba Bamako. Loolu soobee Yàlla, loolu ren kese, déwén moom buñ si Yàlla bàyyi ba déwén, train bi moom dina daw quoi, puisque son excellence El Hadj Macky Sall taxaw na ci quoi, jox na ci instruction yu ferme. Gars yi ñu fi nekk mel ni secrétaire d'État Mayacine Camara ak Kimili Touré, ñu ngi ci liggéey boobu, liggéey bu am solo. Fi may kiyee mooy affaire campagne gerte bii di ñëw ren. Dégg naa tey si benn rajo de la place gars yi di wax kilo gerte pour ñu jaay ko à 500 francs. Dégg si jotee da nga koy war a wax, nañ waxtaan te dégg te Yàlla rek a tax. Kilo gerte xottu 500 francs instant ni Sénégal mënu koo jëndi, dañu waxante dëgg. Prix gerte kat bëgg nañ ko mu yokku, mais 100 dem gerte xottu moom instant la Sénégal àggul foofu. Puisque am na leneen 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 lu bëri loo xam ne war na ci gën a kii yokku suñu loxo. Donc nag instant ni la gouvernement bi, c'est sûr et certain moom ñu ngi ci def kemtulaay kan laa la wax pour gerte bi campagne bi jaar nu mu gën a rafetee, ñu defee ko noonu. Instant gars yi ñu ngi ci waxtaan, ñu ngi ci diisoo, ñu ngi ci kii lépp bu soobee Yàlla. Rawatina le professeur Moussa Ba, le ministre de l' agriculture, instant bu dégg bëccëg mu ngi ci affaire campagne nu mu gën a dérouler avec son président El Hadj Macky Sall. Donc nag wax dëgg Yàlla, prix gerte defe naa dina yokku, mais pour mu àgg à 500 francs, Sénégal àggagul foofu. Nañu wax dëgg yàlla rek a tax laa la. Te damay ñaan état bi nañu jéem a indiwaat chinois. Chinois dina jam di dimbal trop béykat yi. Chinois dina dimbali trop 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 béykat yi. Xam naa ne El Hadj Macky Sall dina def lu mu ci mën laal pour chinois ñëwaat Sénégal. Man de loolu laa am leen sax di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm ci réew mi, Yàlla defal président de la République, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf Oumar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Kooku?
Baye Dramé Sarr.
Baye Dramé Sarr di wootee fan?
Maa ngi wootee Kër Seydou Ba.
Foofu fan la nekk?
Commune de Wack Ngouna, ñu ngi siyaare ñëpp.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Di nuyu mouvement suqali suñu gox ñun ñëpp. Kër Njaga Jale, Kër Baabu Mbombe. Kër Burama Diarra.
Waaw.
Waaw, di wax ci wàllu mbay mi, courant bi rek.
Ayca.
Di wax gouvernement ñu ngi koy ñaan mu dimbale ñu pour maam Omar Mba moom Fulaadu li mu wax noonu, ñun baykat yi am nañ droit wax ne lii la ñuy jaayee, ñun suñ bëgg-bëgg la. Ndax ñun mbay mi rek la ñuy gis ne pour maam président moo ñuy jàppal suñuy prix. Lu mooy mbayam gerte, mbayam soble dong la président da jàpp prix. Lu mooy loolu yow yaay xool li la neex nga jaayee ko. Te li ñuy ñaan ngir yàlla nañuy wàññil engrais bi ñu man di bay. Jiw wi amul solo, nañuy wàññil engrais bi ñu man di bay. Léegi li ñuy ñaan nag mooy moom président, comme courant bi dafa des ba mu koy jaayi Gambie, da ko jaay yeneen réew yi. Am na yeneen dëkk yoo xam ni pour maam ñu ngi ko soxla, lu demee ni Kër Seydou Ba soxla na ko, Kër Ndiaga Jale soxla na ko, Kër Brahima Diarra soxla na ko, Kër Bambombe soxla na ko. Nañu ko yóbbul foofu ñun ñu fay ko, ndegam moom day def na ba muy génn réewam da ko yóbbu Gambie wala mu ko yóbbu feneen. Moom président ñu ngi koy ñaan loolu ngir yàlla, comme courant bi dafa des ba mu ngay joxe ji si yeneen réew yi, nañu dimbale ngir yàlla wàllu yoon, wàllu courant yooyu yëpp dañ ko soxla si suñu village yooyu. Am na yenn dëkk yoo xam ne 1 kilomètre soriwuñ loolu, waaye yàlla xam ni fu ñooñu am nañ courant, ñun amuñ courant. Te courant bi du loo xam ne dañ koy maye, lu ñuy jaay la. Nañ ñu andi rek ñun ñu fay. Ndegam pour maam boo amul, boo fayut dañ lay coupé. Nañ ñu dimbale ñu andi ñu suñu courant. Loolu daal la ñuy ñaan. Yal na yàlla dafa ñu jàmm.
Jërëjëf.
Dafa ñuy dégg topp barka alxuraan.
Aha, jërëjëf Baye Dramé Sarr, ñu daal di ko jaajëfal ak waa Wack Ngouna ñëpp. Ñu jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Ibrahima.
Aha, kooku.
Maa ngi nuyu directeur, maa ngi tudd Abdoulaye Ndiaye.
Abdoulaye Ndiaye, waaw.
Maa ngi nuyu nag sama turandoo, nga baal ma, Abdoulaye Ndiaye marchand ambulant.
Waaw.
Waaw, déggoon naa ci suba. Man ni gis nga Ibrahima, man lenn laa seetlu fan yi Dakar. Booy dugg tunnelu su mujjun, mais lamp yi nekk biir ci biir nañ ko taal, tunnel dafa war a leer, non? Mais dañ koy bàyyi mu lëndëm, oto yi gaa yi gis oto yoo xam ne nii seen gis-gis ñiy dawal seen gis-gis demul noonu, mais buñ fa laalantee mu indi fa benn problème. Léegi daal dañuy xaar ba accident am boobu ñu doog a jóg, ñu doog a taal lamp yi, ñu naan waaw ay xamuñu ko woon. Léegi ban mairie moo koy, bu fekkee ni mairie la nañ ko wax, xaw ma Gueule Tapée la bokk, xaw ma fan la bokk, mais nañu taal lamp yi. Biir tunnel bi dafay lëndëm kurus, ay benn lamp, ñaari lamp ngay taal, surtout boo jógee Soumbédioune di dem Dakar. C'est pas normal. Ba pare pax yi nekk ci biir dëkk bi nii, circulation bi te xaw ma tamit noonu la, xaw ma Ageroute la, xaw ma ministre bi la, mais nañ ci dimbal nit ñi tamit.
Gas nañ
Pax yi yàq kii na trop, yàqu na trop. Booy dem côté Ouakam, booy yéeg ci wetu hôpital bi, foofu yëpp ay pax la. Nañ ci dimbal nit ñi. Beneen bi may wax, gis nga am na ñu fi doon dugg naan seen dëkk amul courant, amul courant. Pourtant ñooñu seen dëkk commencé na am courant, mais doo dégg jamais sax ñu wax ko. Ruus nañ sax wax ne léegi am nañ courant. Gis nga si jamonoy Senghor ba si jamonoy Abdou Diouf, am na ñoo xam ne Macky Sall la ñu amee courant. Ah, lu nekk ñu ngi koy wax, mais lu nekk dafa am lu muy jotee rek. Abdoulaye Wade ñëw na fa dem, amuñu courant. Macky Sall la ñu amee courant, nañ sant yàlla. Am na ñoo xam ne tamit Macky Sall dina fi jóge ba dem, duñu mës am courant. Dëkk noonu la doxee, étape par étape la rek. Mais buñ fi nekkee naan ay amuñu li, amuñu li, heure bi daal de c'est normal ñu déclaré ne ñu ne amuñu. Mais buñ jëlee lépp ne forcé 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 dañuy am, donc bu ñu amul courant rek Macky Sall baaxul wala lii baaxul, loolu du politique. Nañ may nit ñi jàmm, ñi xam ne tamit lu am nañ droit laajte, mais tamit kenn du ko am, dafa am lu ñuy laajee. Bon, jàmm ak xewal.
Jërëjëf Abdoulaye Ndiaye, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Kan tënku leen ci ponk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Birama.
Waaw.
Ndiaye, ñoo ngi lay siyaar bu
Delloo ziar Sall.
Birama, ñun daal li ñu yàgg di wax. Depuis lu mat weer a ngi ni noo maa ngi ciy wax. Birama, paas yi moom gouvernement bi amul droit wax ci xanaa. Paas yi màggal yi laa ne xanaa gouvernement bi moom amul sañ-sañu wax ci paas yi ne nañ ko defee nii wala nii.
Ñoom parfois ñu wax déclaration la ñu yem de.
Ah déet, lan mooy déclaration?
Ah, wax ne bu paas yi yokku te teewut paas yi yokku.
Man seen déclaration sax dégguma ko. Wax dëgg yàlla tam ñoom nag, wax dëgg yàlla nañu dimbali nit ñi. Lu mat weer a ngi nii noo ngi wax ci paas yi. Paas yi nañu ñu dimbali yoonu Touba wii, ñu dimbali nit ñi. Ñoom yor nañ seen ay oto, dañuy boob seen njaboot dugal ci biir, yor seen xaalis ak seen booy gasoil, fu leen neex taxaw duy. Nit ki yor 3000, paas bi di 400, mu jàpp ne bu demee dina ko am 500. Mu yor njabootam dem ba ca garage ba ñu ne ko junneeg lu topp. Mais ñooñu fan la ñu jëm, Birama, ak seeni pas-pas? Du ñu dem, nañu dimbale askan wi. Te transporteur yi kenn gënu leen a saytaane. Tey nag ñoom laay waxal.
Fii la ñu taxaw ay transporteurs yoo xam ne bi ceeb bi amee dañu taxaw ni mën nañ ko yóbbu gratuit. Lu toll ne màggal wala gàmm wala Popenguine bu amee, ñoom it war nañu am bu ñu ko yóbbu gratuit, ñu mën di yóbbu bokk normal. Foo taxaw fees te yow yaa nga ne di rang ca garage ba. Démb dong laa dégg benn reportage ñu naan dañu taxaw ci garage bi 3 fan du ñu sarte, am ñu taxaw fële di def clandestin di yóbbu nit ñi. Te yow léegi benn waxtu minute sax dootoo ko taxaw ci penc mi te feesuloo dem saw yoon. Mais nañu dimbali nit ñi ci gouvernement bi wax ci lii. Li metti na ci ñu amul. Man màggali wu ma, maa ngi fii ci Italie, demuma dikkuma, mais affaire bi dafa metti ci xol yëpp la metti. Waaw, maa ngi nuyu nag Souleymane, gëj naa ko dégg lool. Jërëjëf.
Jërëjëf Malick Sall ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha.
Ça va bien.
Sant ba, alhamdulilah.
Très bien. Almahdi Kaolack.
Waaw.
Donc ci ñaari mbir. Premièrement, mbaa du pexe jéem a yóbbu fitu magistrat yi ba justice du mën yëngu ci mbiru leeral coowu 750 milliards yi ñu jagleel xeex mbënd mi te gisaguñ njëriñ li, ak pexe mën daganal candidature président Conseil supérieur de la magistrature présidentielle 2024 moo tax ñuy xañ magistrat yi seen liberté d'expression? Ak lu mu ciy mënti doon daal, war nañ xam ne magistrat du gune, dañ koy war yóbbu conseil de discipline bu Conseil supérieur de la magistrature pour jubanti taxawaayam. Si constitutionnellement le judiciaire est indépendant de l'exécutif, ce dernier n'a pas autorité pour traduire un magistrat en conseil de discipline. Te kon doxalin boobu jaaduwul ci réewu démocratie. Deuxièmement, bu ñu waxantee dëgg, yabaate tuuti doy na ci. Kon comme faat bakkanu doomu aadama jëfu ñaawteef la bu yoon waree teg daan képp kuñ ko jàppee, à part ci jëfu sauver bakkanu ndey, du yoon ñuy daganal avortement. Ndax leer na ne bépp jigéen bu seq sëy bu daganul ak góor, bu bañee yegg ci ëmb, bu demee ci saasi ci structure sanitaire yi, xamle ko fa ndimbalu ña fay liggéey, fexe bu tax sëy boobu bañ a yegg ci jur ëmb bu mu nar a yàq, mën na fa am. Kon daganal avortement bañ a déggal Yàlla mi ñu tere faat bakkan donc moo ko fi waral. Te leer na ne yaru bi Tijaan nekke ci taxawaay, par exemple, jigéen du ko nekke di ànd ak sago bu ko xiir ci yàq ëmbam. Donc légaliser l'avortement pour tout autre motif que l'assistance à personne en danger, c'est s'opposer à la volonté de Dieu wala kitaabi abadan qui nous interdit de commettre un meurtre. Il faut savoir que la maîtrise de soi est le moteur de vie des sages fidèles à Dieu contre toute tentation menant à la perversion des mœurs. Donc adoptons le comportement typique des Tidianes pour parvenir à nous discipliner en toute sincérité contre tout acte de mauvaise foi tel que l'avortement volontaire.
Mouhamadul Moustapha di Almahdiwu ca Kaolack. Ñu jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Nga baal ma, ma leb tur bi, maa ngi wootee Dakar.
Ba
dama woote woon démb, nga ne ma ma woote.
Waaw, acca bisimilah, waaw.
Waaw, suma doom dafa nekk ci loxo yoon. Ñaari yoon ñu demandé liberté provisoire, juge yi accordé ko, parquet bañ. Te ñu ngi dégg loolu du umpul kenn ci réew mi ni fi ñu toll nii diggante magistrat yi ak parquet am na ay jafe-jafe. Léegi ma doon laaj ndax yoon la ñuy doxal wala ndax jafe-jafe yooyu mooy feeñ ci jugement yi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon xanaa dinañ lay tontu ci fànn boobule. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Birama Ndiaye.
Waaw, kooku? Kër Madar, waaw.
Waaw Birama, maa lay ziar.
Delloo ziar.
Birama.
Waaw Bàcc.
Man nag ci mbirum Téliko laa bëggoon a ñëw. Allo, allo.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne mbirum Téliko laa bëgg a ñëw. Gis nga magistrat bu ci nekk, ba ngay nekk magistrat da ngaa waat daal ni man de lépp loo xamante ni yoonu réew mi sartoon na ko, dinaa ko sàmm. Décision de justice bu ma sama moroom mu magistrat joxe bañ xam ne lii moom mooy loolu lañ atte, un magistrat boo xamante ne da ngaa bokk ci biir magistrature bi, dama ne yoon nanguwul nga taxaw fee di ci wax lu kenn lu du n'importe quoi.
Ne ak comité de discipline kenn waru fee yóbbu keneen, mais bañ ne comité de discipline lu tax ñu créé ko? Kon xam nañ ni désordre dina am. Ñoom danoo waatoon gis nga ku mu neex nga bàyyi. Téliko day politique. Loolu la gars yi di dégg day politique, ñëpp xam nañ day politique. Ñun ne xam nga la moo na rek seen malheur. Ñu bëgg a ñëw fooy suñu justice. May wax ay ñu taxaw naan ay xawma ñun ñooy droit de l'homme ak nangam. Wax droit de l'homme xanaa moom ñi bokk ci état bi wala boog yeneen citoyen xanaa bokkuñ ci. Ba boo ñëwee am problème ak état duñ jéem a xool sax kan moo la ci dëgg. Day taxaw naan dañ lay xeexle, dañ lay jàppale, ñun doo droit ñun ñooy droit de l'homme ici, ñun ñooy def nangam nangam nangam. Pour quelle raison? Nañuy xool gëstu ba xam exactement Téliko lu mu def. Parce que man ba ma dégg ñun dañ koy convoqué rek mu def conférence de presse ku ne commencé naa bu ñu ko laalee laa xam ne am na lu xew. Magistrature nag boo ci nekkee da ngay nekk un magistrat, bu la neex nga bàyyi comme ni dem def man dem dama ko naw parce que bëgg politique daa bàyyi dem, mais Téliko day politique, bëgg politique magistrature te kenn du ko nangu.
Fu muy milité.
Voilà mon opinion, wasalaam.
Ah jërëjëf jërëjëf Bàcc Ciss ñu Kër Madaro. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum, allo. Biti réew 33 841 22 33, ci biir réew mi 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, yokkal kàddu gi.
Waaw, maa ngi leen di dégg man de bu baax a baax, yéen a ngi may dégg mbaa?
Ñoo ngi lay dégg waaw.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan yàlla yàlla yokk leen.
Noo tudd?
Sidi Dia laa tudd, di woote fii ci Guédiawaye.
Aha Dia waaw.
Xanaa Birama, benn affaire moo ma jaaxal. Moom mooy ñun ay émigré lañu di sonn nekk ci àll bi.
Waaw.
Ñun peut-être être autorité ñoom xamuñu, yaakaar naa war na ñoo xam sax li ñuy daj ci àll bi. Ñun démb dañu ñëw jógee Italie wàcc ci ñu taxawuñu, force ñu par force da ngeen di def visite.
Da ngeen di?
Def visite Covid bi.
Waaw, test yi waaw.
Waaw, test bi. 40 000 CFA, 60 euros la ñu taxawu, te ñu fa nekk xamuñu lan lañ fa ñëwee ak lan lañ daj ak lan moo nekk seen poche ak lu ñu war a yóbbul seen njaboot. Ñu taxawuñu ko, forcé ñu ko. Bu fekkoonte ne bii sax dafa nekk loo xam ne rigueur, maanaam dañu continuer topp rigueur bi, parce que man bi ma ñëwee ba ci biir dëkk bi, nit ñi may gis takkuñu ay masque. Biir jumaa ji fi ma daan jullee, bi ma ñëwee distance bi ma fekkoon fekkatuma ko fi. Kon mooy wane ne kon ñoom affaire bi dañ ñu ko defal ñooñu foofu, ñoom autorités yi daal amuñu yërmande ci émigré yi. Lu ñu leen bëgg a teg rek dañ leen koy teg ñoom.
Est-ce que nekkul li ngeen jóge Ma ne est-ce que nekkul li ngeen jóge ci réew yi am mbas mi moo tax?
Ah? Mais ñun ñoo leen tane, Italie moo tane Sénégal. Amoon nañu mbas mi, mais ñoom xeex nañu ko ba téye ko ci seen loxo. Maîtriser nañ ko, ñu ne ñoom ñu ñoo ko maîtriser ba pare organiser nag ne léegi na ndaje yi am ba pare nañ ubbi boîte de nuit yi. Nit ñi ni ñu doon jullee ñu ngi koy jullee, ñi ci mbedd mi ñu ngi dox comme ni ñu bëgg a doxee. Léegi nag ñi ci bitti ñoom bu ñëwee, au lieu que état bi sax jàpp ci, mais forcé leen à 40 000 CFA. Mais 40 000 CFA nekkul xaalis yu caaxaan quoi. Peut-être ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ko décrété affaire bi dem seen i poche, ñoom loolu du problème ci ñoom, mais ñu xamuñu émigré yi nan lañ fi ñëwee, te ñoom yaakaar rek ne ñun li ñu yore du jeex. Fekk nit ñi situation bu nekk nit ñi ñu ngi koy dund ci bitti. Il faut autorité am yërmande ci émigré yi. Waaw, ci population bi yëpp sax, mais rawatina nañ def émigré yi amuñu benn yërmande ci émigré yi. Nit ñi leen di def vraiment métti na trop trop trop. Waaw, ñu ngi leen di jégalu bu fekkente ne wax nañ loo xam ne lu ëpp la.
Déet.
Mais il fallait que ñu jàllale ko ba ni autorité yi ñëpp
Waaw, ñëpp jot ci, waaw. Ñëpp jot ci. Jërëjëf Sidi Dia Guédiawaye ci kàddu émigré yi bàyyi ko foofee ca Italie, test yi ñu leen di laaj xëy na autorité yi dinañ ci àddu. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Ibrahima.
Aha.
Ñu ngi lay nuyu di la ziyaare.
Ñoo ngi lay fay.
Di ñaan suñuy kàddu fekk ñëpp jàmm.
Aha, ñoo ngi la koy delloo.
Da mel ni tey suñuy kàddu, kàddu yi njaale la rek. Muy suñu doyen Xaasim Mboup.
Waaw.
Ak Xaas Mbay.
Waaw.
Ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di jaale. Ñaan seen mbokk yàlla yërëm leen ci jéggal leen.
Amiin.
Di seetit ñi ñu gëj a dégg, rawatina suñu grand di soxor. Di ko ñaanal suñu borom dolli ko kàttan di ko wér.
Amiin.
Wax rek Birama, ñoo ngi leen di déglu jamono yu ne, yéen a ngi ñu dimbale. Waaye daal daa mel ni nit ñi daal wax sa xalaat bu njëkk nit ñi dañ ko doon mar nañuy mareel ndox. Ndax liñ fi daan dégg. Mu mel ni dama war a ñëw, dama contre président, naa ko andil ay idée wax ci li ma ko contre. Bàcc siis dafa ànd ak moom na ñëw indi argument wax lim ànd ak moom. Mais wax sa xalaat duñ demee léegi ba ci lakk nit ñi, di ci génn nit ñi ci diine, di lijjanti nit li muy liggéey, di dugg ci ay détails yoo xamante ne vraiment te yow fa ñu jëlee décision fekke woo ko. Du koy ci parti yaag mën a yem, da nga ne ca laa ca bokk rek. Ñi nga xamante ñoo ëpp ci ñuy wax ci rajo bi, kenn ku ci ne sa pexe du juboon Macky Sall du falu.
2012 candidat beneen nga tànnan ànd ak moom di ca def la nga man, gëmu woon Macky Sall ba Yàlla dogal mu ànd ak moom, sa candidat ànd ak moom, nga ànd ak moom. Mais am na ci loo xam ne Birama jëru ko. Nañ rafetal kàddu yi. En tant que ab jullit, naka lay demee bay jël moromam jullit di ko lakk, di ko tàbbal sawara, ah, di ko def na nga mel ne yow yaa moom sawara, yaa war a séddale? Birama, na nit ñi nitewaat. Seen mbokk la Bawol Bawol, jërëjëf.
Jërëjëf Bawol Bawol. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Alaaji Birama.
Waaw.
Kii Alaaji Xaaye Gueye la.
Alaaji Xaaye, waaw.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay delloo ziar.
Di jaale seen mbokk yooyu, waa seen mbokk yi wàññiku. Muy Mbay Laay ak Xaas Mbay ak Fass Mbuub. Yàlla na Yàlla yërëm.
Amiin.
Man li ma la indi tey mooy mbirum juge, muy mbirum Téliko bi.
Waaw.
Téliko daal jàpp naa ne politicien la. Waaye nag waaw, li tax ma jàpp ko mooy juste dem dafay defan lu mel nii, waaye daa mujj summi ba moom soloon rek dem ca la ma ne. Xam nga olof day wax ne yuqamti ku yokk na taxawaay, ku sonn dolli fa nga neen. Yaakaar naa ne dem fab neen. Man nag ñi ma yërëm mooy ñim jiite te yaakaar ni moom ku set la te mu lëndëm. Parce que lii mu jël nii di ko xeex ba kuy woote kay ban woo la wuy jël, te moom nitu yoon la, nee na magistrature ci la bokk, te moom ñoo waatan ni ñoom moom duñ commenter décision justice. Décision justice bi jàll muy Khalifa Sall amalu ko benn ñu witi ko mu wax commenté ko, kenn leelu ko suukar, kenn leelu ko lem. Mais loolu kay wax dëgg Yàlla daa am foo ko jëmee. Man nag li ma jaaxal ci wax ji mooy bi gars yi génnee ak moom dañ ni buñ ko naree ko wu convoqué, ministre bi day wàcc. Mais pour lan ministre bi? Pour lan ministre bi? Luñ ko ci visé tey? Xanaa bu ko président déggee wàcce ministre, bu subaa mu ne nañ wàcce ministre forces armées, wala nañ wàcce ministre de l'intérieur, wala nañ tëj rajo yi. Moomu ñu ni ñun faluñu leen. Dañoo jàng def magistrature, am seen loi lu mu laaj mooy kenn warul commenter décision justice mu commenter ko. Dañ koy woo commission discipline, décision bi da koy woo. Buñ ko wooyee nag ñoom buñ demee wuy ji na jàpp ni ministre woowu ko, président woowu ko, kenn woowu ko. Li ko lu magistrat yi na dem wax, bu waxee set génn, bu waxul set ñu teg koy sanction. Waaye ñi ko topp ak organisation yi ko topp, mosuma gis ñu wax leen lu jëriñ réew mi, mosuñu ànd ak waa réew mi, mosuñu ànd ak leen. Ñoom daal lu leen neex la ñuy féete, fu leen neex dañuy wax. Loolu nag ñun xàmmee nañ. Man nag jàpp naa ne moom mu dem politique moo gën a gaaw yi muy def, ndax moom fii moom Sénégal la, lu fa waaye xaw a wax rek xaw nañ koo xam. Jotewul ak kenn lenn, réew mi la amal affaire. Dañ ko woo ci commission ba ne dem wuy ci. Bu demee bu setee baax na, bu setu baax na. Waaye politique bi mu bëgg a rax na dem politique yi. Sénégal nag xam nañ ne ci ginnaawam, xam nañ ci ne ci ginnaawam, waaye wax jotagul. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Xaaye Gueye. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, sëñ bi.
Allo, sëñ bi.
Noo tudd ak fooy wootee?
Allo.
Yokkal kàddu gi, sëñ bi.
Waaw. Man Thiès Mbour, man maa ngi dëkk Thiès.
Waaw.
Maa ngi dëkk Thiès Mbour 3. Ngeen baal ma rek quoi. Damay wax ci tunnel bi laay wax, tunnel bi nekk Soumbédioune.
Waaw.
Sëñ bi, tunnel bi boo fa dee romb, boo dee xool intérieurement, ah, Yàlla suñu borom moo yor sécurité quoi, mais man pour man manqué na sécurité. Da ngay gis côté yoo xam day am retouche di wàcce ndox, te ndox dafa am doole. Ci kaw nga romb fa, dama fay romb guddi di doxantu ak sama njaboot. Ci kaw nga romb fa, nga teg fa, ñu teg fa ay bagages yu diis a diis, ay oto lu nekk, teg fa ay gaal nangam nangam. Yooyu yëpp dañ ko war a calculer pour le futur, mu ñun suñu jamono wala suñu jamono yi doom ci kattanu Yàlla. Vraiment je voudrais que daal vraiment am na benn waay bu dugg sànq di wax amul lumière nangam nangam, mais nañu xool parce que tunnel bi ndox moo koy pousse muy ñëw, te ndox moo nekk ci suuf ak moom. Donc loolu daal bëgg naa daal vraiment ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ñuy waxaat Touba ca kanam. Bu ñu réfléchir xool ni fête de l'indépendance am na benn président bu bëggoon wax ni dëkk bu nekk nañ ko fay organiser, mais yaakaar naa ni idée boobu bu ñu bàyyi woon mu jàll, région yëpp du am problème, parce que ku xew la rek boo aayee rek di nga xool ci biir ak ci biti lan mooy sa problème ak lu dul sa problème, ba nga xam ni buñ fa àggee léppay sotti ci jàmm ak salaam. Donc moi je pense que daal vraiment loolu laa amoon pour le moment pour ma wax ko. Ñu baal ma ak yal nañu Yàlla may ñu dem màggal ci jàmm.
Jërëjëf, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Alaaji Burama.
Waaw Malick.
Maa lay ziare.
Delloo ziar.
Waaw, wax dëgg Yàlla Burama de tey moom wax dëgg Yàlla sa rajo moom Pape Demba bi tey.
Waaw.
Wax dëgg muy góorgóorlu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Xam nga man moom dama nekk ngir dëgg Burama wax xulil xaq min rabbika Alquran wax. Nit ki boo ko baax da nga koy jaajëfal.
Sa rajo bi, seen rajo bi 98.5 laa doon dugg di jaajëfal journaliste Sud FM yëpp. Di jaajëfal nag Pape Demba bi tey, wax dëgg yàlla. Ndax fa mu dëkk mi commune Darou Salaam, mu ngi fay samp maanaam lu mat juróom-ñett dëkk yoo xam ne ñu ngi leen samp ay poto lamp nag. Ma koy wax nag na ko na góorgóorlu bu baax a baax, ndax loolu moo tax ñu fal ko. Di wax ne na fexe góorgóorlu ba mu tàkk, comme ni ma ko waxee rek. Ne ñu wax maye wuñ, saraxe wuñ, leble wuñ, dañuy jaay. Waaye wax dëgg yàlla Burama. Allo.
Waaw Malick, waaw.
Wax dëgg yàlla góorgóorlu, wax dëgg yàlla, ndax dégg na ma.
Ñaata dëkk?
Parc tey ñu ngi monté lamp yi. Fii ñu ngi monté fii, waaye nag waxee nag na góorgóorlu fexe ba mu tàkk. Burama Ndiaye.
Waaw Malick.
Kontaan naa ci Sud FM bu baax a baax, di la ñaanal yan yàlla defal jàmm, képp ku bëgg dem màggal yan yàlla indi la ci, yóbbu la ci jàmm, indi la ci jàmm, ñu commencé ko ci rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, yàlla bu kenn ñàkk bakkanam, yàlla bu bant damm. Alaaj Burama.
Alaaj Malick.
Jërëjëf.
Jërëjëf Malick Cissé ca Medina Park. Kon boog nee na poto lamp yi ñëw na, juróomi poto lamp la doon jooy 7 at. Fi mu ne nii nag lu muy laaj ñu daal di ko taalal. Malick Cissé ca Medina Park ak dëkk yu nekk foofee ca Saloum. Asalaamaaleykum.
Birama, na nga def Boy Malika?
Sant ba alhamdulilah Boy Malika.
Ana waa kër gi? Ñu ngi leen di ziar waay.
Ñoo ngi delloo ziar.
Di ñaan yàlla mbas mi gën di arrière. Wax dëgg yàlla de, tendance bi nga wàññi ko bu baax, maa ngi koy déglu toujours quoi. Yàlla na ci yàlla gën a def jàmm, ñuy màggal yàlla teg leen ci yoonu jàmm, delloo si leen ci jàmm, lépp lu ñu fa ñaan mu néew mu bari yàlla na ko yàlla nangu.
Amiin amiin.
Di wax ci man ci problème mu téléco bi laa doon wax quoi. Mais le magistrat là, mais moom li mu wax kay moom jarul sax ay wax. Moom ci problème mu Khalifa Sall ci lañ ko tuumaale, c'est tout, amul benn problème. Te tëru ko musula wax ni moom du dem du wuyu ji. Première fois bañ ko waxee moom dañ moom jotugul benn notification buñ ko convoqué, mais de toute façon convoqué nañ ko, nee nañu convoqué nañ ko kay, mais kooku kay amul benn problème, na wuyu ji, na wuyu ji. Mais ñi ko soutenir, c'est l'union des magistrats, ñoom ñoo ko soutenir, ñi nga xam ne ñoom la bokk liggéey, moom ñoo ko soutenir, n'est-ce pas, ak yeneen organisation yi. Mais c'est tout à fait normal, mais c'est tout à fait normal. Mais gis nga Birama, gis nga far far aayul, far farloo moo aay. Mais dëkk bi ku ni justice am na fi, da ngay wax lu la neex. Y a pas de justice, nañu waxante dëgg. Kenn ku nekk boo ñëwee ki la arrangé wul, wóor na la wóor na la créer ay problème nga jóg ci kawam. C'est le cas de Khalifa Sall, c'est le cas de Karim Wade. CREI yi ñaata la ñuy épinglé? Kañ lañ ci kii nu mu tudd, kañ lañ ci àtte ku dul Karim Wade? Année des ñëpp, ñoom ñëpp dañoo transhumé dem ci moom, ñu mu bàyyi leen. Mooy dossier yi ngay dégg muy wax naan maa ci dégg sama tànk, parce que ñooñu transhumé nañu dem nañ ci moom. Mais y a pas de justice dans ce pays là, il faut qu'on l'accepte. Ku leen arrangé wul, wóor na ne leen créé mënoon la ñuy créer ay problème. Nañu waxante dëgg. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon na ko ci kër jëmb, nee na réew mu amul justice naka la fa nit di dundee? Mooy suñu réew mii. Nañuy waxante dëgg quoi. Gis nga parparloo yi ayuwul, ku la neex mën ngaa faral nag, mais bu dëgg ñëwee taxawal wax ko. Mais ñoom yow xamoo dara ci li ñuy liggéey, ñee kay xam ne li muy liggéey, nga ne naan nañu politique ak nangam. Nañuy bàyyi sos yi waay, sos yi jaru ko, nañuy bàyyi sos yi ak tappale yi. Jërëjëf.
Jërëjëf Boy Malika. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Burama.
Waaw.
Maram Faye la, ñu lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay Maram Faye.
Waaw, di nuyu auditeur rajo Sud FM yëpp.
Waaw.
Bon, di rafetlu maanaam Ousmane Sonko dem bi mu dem Touba Mbacké. Di ko rafetlu bu baax a baax, di rafetlu itam sëñ Cheikh Saliou wax ji mu ko wax. Ne def na ko ni doomam, ñu ngi koy rafetlu, di ko gën a ñaax yoon boobu mu aw daal, maanaam na ci jafe-jafe askan wi na ci gën a jaar daal, maanaam te moytu maanaam xuloo robinet mbedd yi daal. Yooyu daal moom ñun séntuwuñ ko foofu daal. Ñi bëgg ñi nga xam ne ñoom wax la ñu mëne, na ko bàyyi ñoom ñuy wax, moom mu continuer ci maanaam liggéey bu rëy bi nga xam moom lay liggéey ci Sénégal, ci mbay meeg ci lépp, ci dimbali askan wi. Jafe-jafe bu askan wi am mi ngi ciy wax, lépp mi ngi ciy wax. Foofu daal na fa taxaw. Sénégal nag ñoom wax dëgg yàlla ñoom man dafa doy waar, ñoom bëgguñu maanaam koo xam ne kii da ngay wax loo xam ne arrangé wu ñoom état. Ñoom boo àndul ak ñoom rek yow yaay seen noon, yow la sa gémmiñ di naaj, yow la ñuy diaboliser, lu ne lañ lay wax, te àdduna demewul noonu. Fii kenn nekku fi di nekk noonu kenn. Ñun Sénégal moo ñu intéressé, Sénégal moo tax ñuy wax. Wax naa, yaakaar naa ne Macky Sall bu nekkoon Fatick tey jii nii, Kenn du am ak moom affaire leen luñ koy wax, mais dafa jiite suñu réew, suñu destinée, ànd ak njabootam ak ñu ci mel ni ay ministre ma ki gorom, ñu bëgg a jël alal réew mi di ko caxat caxatee. Loolu moo tax ñu ciy wax ñun, te duñ ci mas a bàyyi di wax tànk mi ngi fi. Kenn ku ñëw itam boo jaaree ci tànk yi Macky Sall aw ak njabootam, dinañ wax ba ñëpp di ñu dégg. Ousmane Sonko daal maa ngi koy félicité, di ko ñaax mu moytu waxkat yi nga xam ne ñoom wax xale yu ndaw yi sax xam nañ li ñuy wax suba ba ngoon dara du ci dëgg. Na moytu ñooñu. Jërëjëf.
Maram Faye ca Colobane, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Alaaji Xaas, waa.
Maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Alaaji Ibrahima.
Waaw.
Maa ngi lay ziar di leen ndokkeel.
Aha, ñoo ngi lay delloo ziar.
Di indi benn situation bu ndaw rek, parce que xam nga ñuy jaale dañ dul comprendre, parce que Paris lañ ma woowee léegi ne ma lu la dal, may la ñu wax ne sama frère moo wàññeeku ak papa yi Saasi Mbuub. Xam naa ñuy jaale dañooy jàppale nag ñun ñoo wàññi ko, mais wax ji moo desee leer.
Gars yi dañoo ne sa frère.
Ah.
Ñu ne sa frère moo wàññeeku.
Ah, sama frère, waaw, ki ma woo loolu laa wax, dana ma dana woote Sud FM pour ma ne ko yàlla xam ne dégg naa ko, mais daf ne maa ngi jaale Xaas Mbay ak Saasi Mbuub magam ñooy kii. Waaye xam nga ni ñu soppe yi nekk Parce que ñu ne jaale sax yàlla xam ne mosuma leen a gis.
seen mbokk yooyu wàññeeku.
Am na ci ñoo xam ne xaw ma leen sax, mosuma leen a gis, mais nag comme fekk noonu rajo bi. Boo amee tiis wala nga am bànneex, ñoom dañ koy yëg daal di koy bokk ak yow rek. Loolu lañ ci jublu, moom laa ko wax, ma ne ko loolu lu baax la rek. Yàlla leen yàlla fay aw yiw, dolli leen ay kii.
Amiin.
Man daal li ma ciy dolli mooy li wax lépp baax na. Li ma ciy dolli daal mooy sama mbokk ki laay wax. Sëñ bi moom bu ne man Xaas Mbay bu laajee sama bakkan ma jox ko, su ne takk leen masque naa yomb lool, te masque yi moom vraiment takk gi des na, te même bul dara poussière bi rek jar na takk masque. Kon nit ñi nan wormaal dëkk bi, wormaal kàddu, takk leen masque ngir jëmmi sëñ bi. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko li ma koy conseillé mooy am réew soo ko bëggee jiite da ngay am bàmmeelu biir téye saw làmmiñ, waaye lu jot nga wax, lu jotul nga wax. Ñu naan la yaay waaja, yaay waaja, yaay waaja, mooy dara te amul benn utile ay sénégalais ñooy jàppale Abdoulaye Wade, ñooy jàppale Macky Sall, ñooy jàppale waat Ousmane Sonko ëllëg. Kon na yaraat ay kàddoom, xool li muy wax te am bàmmeelu biir, waaye lu jot nga nekk, lu jot nga wax, boo nga yorum réew ëllëg du wàllu kilifa. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Jërëjëf El Hadj Xaas Mbaye, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
Kon mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Papa Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee, soxna Marie Rosalie Ndiaye dina ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal. Bu 9 waxtu jotee ñu daal di fi dellusiwaat yëgali xibaar yi ak it lu jëm ci wàllu wax sa xalaat. Di leen ñaanal ngeen nekk ci jàmm.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.
Ceci n'est